بالذي ساب ما.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen suivre seen Minane TV. Te doo dikkaat ak yéen ci naafile weeru koor guddi 18eel ga gi nga xamante ne am na 15 secret yi ci làqatu yi nekk ci biiram, mooy 15 secret yoo xamante ni mi ngi ci. Waaw, waaye bëgg na baa nga mën a dëgg bu fekkee da nga gis seen bi abonné moo, ñu ngi lay ñaan abonné, activé cloche notification, su ko defee vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñi ko jot. Bul fàtte tamit aimé vidéo bi, ndax tamit lu ci am solo loolu la. Partage ko tamit ndax lu bare bare man ci jot, ndax lu baax danga koy yaatal. Comme ni nga ko waxee noonu tàmbaliwaat mu guddi 18 ga dañu julli 10 rakka, mooy 10 rakka. Rakka bu ci ne ginnaaw Faatiha, boo ginnaaw Faatiha nga jàng sabbih isma rabbikal a'laa, mooy laxlaa rek, sabbih isma rabbikal a'laa wala a'laa boo jox baax, nga jàng ko benn yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon, xul huwallaahu ahad benn yoon. Mu ne mel ne moom xul huwallaahu ahad benn yoon, mu ne mel ne ku moom àdduna bi yëpp ak li ci biiram ba noppi daal koy dundalee ci yoon Yàlla, mooy àdduna ak li ci biir yëpp nga moom ko noppi jël lépp defaa ko ci yoon Yàlla, kooku moom kenn xamul fay Yàlla gi ci nekk. Mu ne te xaraf bu ci nekk mooy Faatiha ba ak sabbih isma rabbikal a'laa ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad, lu ca nekk benn xaraf bu ci nekk rek dañ ko ci tabaxal aw dëkk, benn dëkk wu rëy ci àjjana. Yaakaar naa moom xaraf moom yi ñu xanaa war ngeen koo xam, yéen ñoo xamante ni bi koor tàmbalee léegi yéen a ngi suivre vidéo yi ñuy def ci seen yoo xam ne yéen a ngi suivre naa bi, war ngeen a xam xaraf bu ci nekk, ndax leeraloon nañ ko moom leer. Xaraf bu ci nekk dañ ko tabaxal dëkk bu rëy ci àjjana, te dëkk bu rëy ci àjjana. Te mel na itam ku jaamu Yàlla 70 at yoo xamante ni da koo yendoo woor, fanaane koo julli, te fanaane ko julli, fanaane ko julli. Te mel na itam jàng alxuraanu karim 100 yoon mooy 100 fois, xaj aj Màkka 100 yoon mooy 100 fois, moom it xumra 100 yoon mooy 100 fois. Te yooyu moom kenn xamut yiw yi si nekk wala yooyu la ci nekk. Maanaam bu fekkoon nag benn secret képp moo ci nekk, benn secret jàng Alxuraan 100 yoon muy 100 fois rek, kenn xamut nu mu toll. Bu fekkoon tamit benn secret rek moo ci nekk, ñu naan ko aj Màkka 100, aj Màkka benn yoon rek, kenn xamul ne waxuma la nga aj ko 100 yoon, 100 yoon aj goo xamante ni bépp aj Yàlla da koy concerné, comme aj goo xamante aj moom 100 yoon daal, aj goo xamante ni moom aj goo xam ne nga aj bu noppi Yàlla ñu moom nangu, loolu kenn xamul yii war a nekk nu mu toll. Waaw, mu ne te dees na ko bindal tiyaaba joo xamante ni Yàlla képp moo xam tiyaaba ja nu mu toll. Te balaa faatu, mooy balaa génn àdduna, dana gis këram, balaa génn àdduna dana gis këram ca àjjana. Te bu bisu pencu baa du gis lu muy ragal wala lu koy jàqaloo ba keroog muy tàbbi àjjana. Mu Yàlla dana ko musal lu koy ragalloo wala lu muy tiit, lu muy gis di ragal wala lu muy gis di jàq ba jàpp ni moom dootu texe, Yàlla dana ko ci musal. Waaw, moom njortu rafet bokk na ci li yóbbu àjjana. Kon loolu moo nekk vidéo bu ko defee ñu yemal foofu vidéo ba suba ak jàmm incha Allah rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.